أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا هدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه سوي النوال الوالي. هذا وإني يا مزو توصل له بأسماء ذوي تفضل، فقلت يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب. Alhamdulillahi dhil ghufrani wal karami summa salaamaani adal xalqi kullihim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen ñi nga xam yéen ñuy topp sunu seen bi di Diwane TV, ñoo ngi leen di wax ngeen wéy di abonné tey partage vidéo yi te di ko j'aime. Maa ngi leen ci soññ bu baax ngeen wéy di abonné tey partage vidéo yi te di ko j'aime, te di leen jaajëfal bu baax, di leen nuyu ku si nekk ci turam ak santam. Di leen ñaanal jàmm ji sax dàkk barkeb alxuraanu karim, comme ni ñu ko baaxoo def saa su nekk rek. Tey ñu indi leen lu garaaw loo xam ne ci wàllum noob la. Bu doon noob goo xam ne nag noob gu garaaw la, moom lu kéemaane la. Waaye rek nañ ci bàyyi xel sunu borom mi nga xam ne bii moo nu bind. Képp ku koy jëfandikoo mu jëfandikoo ci farata ngir nam mu cay def rek farata te jëm suñu borom rek tax. Laata loolu, yéen ñi nga xam ne bii yéen a soxla jaaro bi, incha allahu rabbi, jaaro bi incha allah ku ko bëgg rek bu waxee bu dugalee ko maanaam des na ko liggéeyal. Mu doon jaaro bayre ak xëcc mbooloo ak wërsëg. Jaaro bi nag li ma coxoon doy na sëkk. Moom dama ne képp ku ma ko jox ku nekk da nga xam ni am nga lu rëy. Wàllu xëcc wërsëg ak bayre ak mbooloo si lay dox. En même temps dafa amaale kaaraange. Waaye ñi nga xam ne ñoo bëgg xàcc daana wi ak làppatàkk gi ak téere yi ñuy liggéey yi nga xam ne bii bu ko nit ki amee, bu nit xàccum loxoom loxo ba du wàcc. Ndomba reesal gi yéen ñi ko bëgg itam am na, ak ndomba gi nga xam ne moom ndomba gu doy waar la nag, moom gu garaaw lool, du ñëpp nag lañ koy rigeel, ndax ku ko xis ba am moom loo mën a def kenn du ko tudd, loo tax mu garaaw. Dama ni lu la waay mën a def wala yow loo mën a def, moo xam loo mën a yoreel nit ki, boo ko tuddul dootu ko tudd. Loolu nag duñ ko liggéeyal ñëpp, duñ ko liggéeyal ñëpp, ndax am na lu duñ ci faru doomu aadama yi. Ndomba resal gettam mi nga xam moom bu la nit joxoon 1 milliard nga lekk ko du mujj fenn. Moom itam bari na ñu koy yittoo, waaye xam naa du ñëpp nañ koy liggéeyal, ndax bari na ñu koy def ay commande, waaye du ñëpp lañ koy liggéeyal. Moom ndomba reesal googu ak ndomba gi nga xamante ni bii moom kàddu ga ñaaw moom nit du la ko teg. Ndomba wuute am na, ndomba wuute nag moom nit ku nekk war na koo am. Maanaam wuute mooy lan? Bu ko nit ki takkee, maanaam doo fekk histoire mukk, doo fekke musiba. Par exemple da ngay dem rek ñu ne sëñ bi de bi nga fi jógee la nangam am, wala bi nga fi jógee def police yi ñëw di jàpp gaa yi, wala bi nga fi jógee la xeex sàngam ak sàngam commencé ba ñoom diwa nga ne ñu ngi leen di yóbbu, waaye aw ay moom doo ko fekk mukk. Loolu nag képp koo xam ne bëgg na ko rek na suñu borom def mu def commande si kàttanuk suñu borom. Jatu faqet gi waxoon na leen ko ci am 5000 ñu jàngal la ko, ak secret bi nga xamante ni bii bu ko nit amee bu ko waxee di génn këram, borom garaat bu mën a doon du dajeeg moom incha allah. Comme mën a doon bu wax sa wax ba raay ko ci kanamam ci kàttanu suñu borom, te lépp nag di alxuraan. Am na ñoo xam jot na leen koy jàngal, moom waxoon na leen ko joxe 10 000 ñu jàngal la ko incha allahu rabbi. Waaye bu dee jatu foqit gi moom 5000 ko am ñu jàngal la ko. Noo ngi leen di siyaara bu baax a baax, yéen ñaanal jàmm bu baax te di ko sàkku ci yéen, comme nañ ko baaxoo def nag saa su nekk rek. Mbokk yi, di leen jéggalu bu baax, gëj gi xaw a gëj a indi vidéo yi xawoon a jàppante rek moo ko waral. Comme ni ngeen ko gisee ci écran bi, tey ñu indi leen nopp bu doy waar lool sax. Waa di siyaara bu baax Sëriñ Ñanger, Sëriñ Salif Saane, ñoo nga lay siyaar baax. Mbokki taalibe yi nga xam ni ndeysaan mënuñoo lim ñëpp, dañuy woo fasante ak ñun ay kóllëre. Sëñ Mor Diagne Nourou Daare ni ñoo ngi lay siyaar baax a baax, siyaare Sëriñ Ousseynou ak Sëriñ Ousmane, leen siyaare bu baax a baax Sëriñ Baara Jaxate Njaareem ak mboolem mbokk yi nga xam ne yëpp rek.
Sëñ Babacar Mbay mbaaleen, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, la jox sa wàccuwaay, mu doon borom xalima. Di siyaar baax Sarr, ñu ngi lay siyaar baax Sarr, di la ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Yaa ngi njaboot gi yëpp rek, barke alxuraan, gis nañ yëg gi ak taxawaay bi. Comme niñ ko baaxoo def, tey nu indiwaat lañ leen loolu xam ni moom dus ko caaxaanee, waaye bu ko nit ki defee na koy jëfandikoo rek ci farata ngir jëmmi suñu borom, mu doon wàllum nopp. Comme ni ngeen gisee ci écran bi, gis ngeen talsam boobu ngeen di gis, moom la ngay liggéey. Gis nga foofu ñu def xaala ba pare wëlbati ko defaat ab rond ci digg bi. Rond boobu nag li xaj leen baare séparation bu njëkk bi ci kaw fi la turu ku góor ki di dem, bi ci suuf turu ku jigéen ki ak turu yaayam ak turu baayam. Da koy bind nag bind bu yaatu. Ron bi gis ngeen ko, li ko galen kër gi ci kaw turu ku góor ki moo fiy dem, bu dee ku góor kee soxla, bu dee ku jigéen ki turu ku jigéen kay dem moo fi dugg. Ku jigéen ki turam nekk ci suuf ak turu ndeyam ak turu baayam, bu dee jigéen a soxla na turam nekk ci kaw, turu ku góor ki ak turu ndeyam ak turu baayam ne ci suuf. Yow ku góor ki sa tur rek moo ci dem, waaye bu dee ku jigéen ki turam ak turu yaayam ak turu baayam. Mbokk mi noo koy def? Danga ko def saafara nga sëlmoo ko, nga dem nag fa moom, nga wax ko li nga xamante ne bii moom nga yittewoo ci moom, te lépp nag doon farata. Si kàttanu suñu borom doo ko wax lum gàntal mukk, doo ko wax mukk mukk lum gàntal, la wax rek waaw lay wax si kàttanu suñu borom. Yal na ko suñu borom nangu, te ba ko nangoo yal na ci def barke ci barkeb alxuraanu karim ci képp koo xam yaa ngi koy jëfandikoo ci farata si Yàlla ak sunnas Muhammad. Ñaanal bokk taalibe yépp jàmm, te di leen jaajëfal te leen jéggulu, di wax ni ngeen way di abonné tey yaatal vidéo yi te di ko zem, di leen ñaanal jàmm ci sax dàkk barke alxuraanu karim, barkeb Seexul Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.